أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu kilifa gi Xaj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottali liggéey bu rëy bi nga xam ne sumb na ko ci diine ji ak ca tariqa bi, Yàlla na ko Yàlla def yiw. Jaajëfal itam téléspectateurs yi bàyyi xel émission bi, rawatina seen firi burdu. Tey defe naa ne ñu ngi war a toll ci juróom-ñetteelu bunt, insha allahu taala. Mu nekkoon ci raat qulubul ida abnaau baathatihi ka nabatin ajfalat xuflan min al ghanami. Ndeysaan, mu ne raat tiital na qulubal ida, xolu noon yi, abnaau baathatihi, xabaaru yónnee ga, maanaam bi nu yégee ne yonent la Yàlla yónni, seen fit yépp tëb na. Lu tax ñu tiit? Ndax dafa menacé seeni intérêt. Ka nab atin aj falat xuflan min alqanami. Ka nab atin, su ma lay misaalal seen tiitaange gi, ka nab atin dafa mel ni baatu gaynde, xaacu gaynde goo dégg. Dégg nga de, aji falat boo xam ne tiital na minal xanami ci ay gàttu xuflan ya di aji sàggan, maanaam ay gàtt yoo xam ne ñu ngi tëdd jàpp seen njàmbur eesewu wala di lekk seen lekk, jàpp ne dara xewul, jékki say rig digg gaynde yuuxu seen kaw. Gis nga noonu ñuy tiitee na bëreet, nee na noonu lañ tiitee. Loolu mooy ka nab atin aj falaat, mu mel ni kàddu gaynde gu ñu dégg rek aj falaat mu daal di tiit, wala boo xam ne day tiital boog minal xanami ci ay gàtt xuflan ya di aji sàkkan. Mazaala musta dañ yalqaahumu di leen sànni fii kulli mu'tarakin ci bépp barabu xare. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, xare yi gaa yi daan dem, jullit yi musuñoo doon ay yaafus. Jullit musul doon yaafus, musul doon yàmbar. Bu ñu daan dem ci xare yi dañu koy defante ba mu saf sap. Nee na dóorante yeeg sànninte yi musta dañ. Dafa dem ba mujj gi gaa yi dañu leen a ragal. Dañu ne est-ce que ñii ñuy xeexal ñoom ay niti kese lañu, ñoo xam ne ñoo la gën a néew ngànnaay, waaye ñoo la gën a ñeme dee gi, parce que la ñuy fekkee tax rek ñoom ku ci dee àjjana nga jëm, te yéen ku ci dee sawara nga jëm. Moo tax kenn ci ñoom buggul a dee. Ma zaala musula dañ yalqaawum di leen sànni fii kulli mu'tarakin ci bépp barabu xeexukaay, xataa xakaw ba dañu niroog sax bil xanaa laxman ala wadami. Xataa xakaw ba dañoo niroog laxman yàpp ala wadamin ci tan bil xanaa ci ay gontox, maanaam gontax yi leen di jam di dóor. Nee na dafa dem ba dafa mel ni ay tana leen tiim di lekk. Waaw, xataa xakaw ba ñu niroog sax ala wadamin ci tan wu siin laxman yàpp bil xanaa ngir ay gontax yi leen jam. Nee na gaa yi ni ñuy acharné woo seen kaw, di leen dóor, di leen jami xeej, su ko doon misaal day mel ni tan wu seen yàpp rek ba wàcc di sëx-sëxi. Nee na noonu la ñu meloon ci ñoom. Xataa akaw bil xanaa ba ñu xaw a niroog sax bil xanaa mazal xataa xakaw bil xanaa laxman ala wadami. Mu ne mazaala musula dañ yalqaahum di leen sànni fi kulli mu'tarakin ci bépp barabu xeexukaay fu nu mën a daje ci toolu xare yi rek.
Ma ngay dal. Dégg nga de, xataa akaw ba ñu nuroog bil xanaa ci ay gontox. Gontox mooy xeej yi ñu daan xeexee noonu di ko jamee lax man ci ndawal ala wadami. Xëy na baatu gontox bi moo xaw a xóot, bu la neexee nga ne xeej rek. Noonu ñuy acharné woo seen kaw di leen jam, loolu lay misaalal noonu. Waddul firaara, foofu la ñu mujj. Waddul firaara fa kaadu yaxbituuna bihi ashlaa shaalat maa al iqbaani war raxami. Mu ne waddu dañoo mujj ngiiju alfaraara ak daw. Nee na yëfar yi dañ mujj ne ñoom daal lii xamatuñ ci dara, dañuy daw. Waddul firaara fa kaadu tuuti rek yaxbituuna bihi ñu ñee, yaxbituuna ñu ñee bihi ci ñoom ashlaa ay cër shaalat yoo xam ne yëkkatiku na maal iqbaani ànd ak i xoob war raxami ak i tan. Xam nga loolu yéeme ne, maanaam li bëgg a misaal mu ne gaa yi bi xeex bi taree ba tar ba metti ba jam yi dëgër, nee na mujj gi gisuñu lu dul daw. Mais nee na li ñuy daw ñoom dañoo dem ba dañoo ñee sax, xam nga tan wala xoob bu ñu fekkee ceeli wala lu ñuy lekk ñu këf ko damm loxo bi, wala mu fekk médd mu fàq benn tànk naaw ak moom jëm kaw, moom tan bi wala xoob bi. Nee na cër boobu tan bi këf nga xam ne da koy lekki ca kaw, nee na ñoom dañoo dem ba dañoo ñee cër boobu, maanaam cër bi détaché gi mu détaché ba ñu yëgal ko mu dem, ku sañoon ci ñoom kenn dootu la gisati ndax tra yu métit wi ñuy yëg. Xam nga ne ku dem ba ñee cër bu ñu dagg yéegal ca kaw, ndax cër bi détaché wu na ak coono bi mu nekkoon dem na ci kaw tan waa ngi koy lekki, cër boobu ku ko ñee la ngay dund metti na. Loolu la doon misaal ne waddul faraara ngiiju nañoo daw fa kaadu xaw nañu yax bi toone di ñee bii ci ñoom ashlaa ay cër chaalat yoo xam ne yëkkatiku na maal iqaabi ànd ak xoob ya war raxami ak tan ya. Ka annama diinu dafa mel ni diine dayfun ak gan la xalla gu wàcc saaxatahum ca seen ëtt ya. Ah, tamdi layaali, maa ngi tëb de. Tamdi layaali wala yadruuna iddataha ma lam takun min layaali ashhuri lxurumi. Mu ne tamdi day wéy, tamdi day wéy al layaali guddi ya, wala yadruuna xamatuñu iddataha lim ya. Nee na dañu dem ba ñoom xamatuñu tey ñaata fan la, xamatuñu tey ñaata fan la, ndax nekk ci ay coono ak i métit ngir xare yu metti ak duma yu metti. Tam di ma ngay wéy al layaali guddi ya, wala yadruuna te xamatuñu sax iddataha lim ba. Koo ci daboon ne ko tey ñaata fan la, mu ne xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla saa fii ma ne nii dara nekkatul ci sama bopp bi ndax suur këll ci xeex bi. Maalam takun lu nekkul daal min layaali ashhuril xurumi, min layaali ca guddi ya al ashhuril xurum. Xam nga ashhurul xurum mooy weer yu nu ormaal, weer yooyu kenn du ci xeex, alquran jàngale na ko. Nee na lu dul weer yooyu xamatuñ guddeeg bëccëg. Weeru ashhurul xurum ñeenti weer la. Su ñëwee kenn du ci xeex. Rajab ci la bokk, dul qaada, dul xijja, muharram, ñeenti weer yi la. Mooy diggi tabaski, tamxarit ak rajab. Rajab mooy tolloog maam koor, ndey ji koor, rajab, shaaban ba rajab, shaaban, ramadan, moom ngay jot avant baraxlu. Ñeenti weer yi kenn daawu ci xeex. Ñetti weer yi ñoo tegaloo, benn bi moo beru. Diggi tabaski, maanaam bu ñu koritee ba pare weer bi ci topp mooy weeru aj bi. Diggi tabaski ak tabaski ak tamxarit, ñetti weer yi dañoo xaraamal ku ci xeex. Loolu ñoom ñëpp d'accord nañ ko. Lu ñu xeex xeex ba ñetti weer yi ñëw dañuy jël vacances, kenn du xeex. Mu ne weer yooyu daal moom daan nañ xàmmee guddi yi tey la ñaata fan ak weeru rajab.
Mais nee na lu dul ashhurul hurum, koo ne ci tey la ñaata fan, danaa la saa waay xaw ma ko, waaw xaw ma ko ndax taraayu xeex. Tamdil layaali wala yadruna iddataha maa lam takun, lu nekkul daal min layaalil ashhuril xurumi, ca guddi ashhurul xurum mooy weer yu nu ormal yi nga xam ne kenn du ci xeex, dañoo xaraamal ko ci xeex. Affaire yi metti woon na. Mais nee na saxaaba yi boo leen gisee bu ñuy ñëw di xeex neexu ñoo dékku, ndax yajurru baxra xamiisin fawqa saabixatin yarmi bi mawjin min al abtaali multatimi. Mu ne bu ma lay misaalal gars yi bu ñu daan ñëw, li tax neexu ñoo dékku, dañuy mel ni ay vague, dañuy mel ni ay vague. Mu leen di misaalal, gis nga géej boo taxawee da ngay xool ndox mi, ndox mi mujj mel ni ay montagne. Nee na gars yi noonu la ñuy mel, dañuy jékki saa yi rek fees dell dell bëbbandoo rek di ñëw sa kanam, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa ginnaaw, foo xool ñoo fa fees dell. Yemuñu ca nag di jam, ñii di sànni xeñ, ñii di dóor. Affaire yi metti lool. Moo tax nag ñii moom vraiment ku ñu wér moom nga fàtte lu bare bare. Yejurru day wetti baxra xamiisin géeji lël ga. Ah, gis nga tabaa naa de, ka annama diinu dayfun, ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli qarmin ila laxmin ida qarimi. Waaw, ba tey de mu ne ka annama diinu dafa mel ni diine dayfun gan la xalla gu wàcc saaxatahum seen ëtt ba. Mu ne ñoom après l'islam ni mel seen biir arab yi mujj gi ni l'islam mel seen biir, nee na dafa mel ni gan goo xam ne dafa wàcc seen ëtt ñoom. L'islam gan la ci ñoom. Ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum, gan la gu wàcc ci seen ëtt. Waaye nag bi kulli xarmin, diine dafa ñëw ànd ak bépp sang, maanaam ay sang yu bëri. Sang yu bëri yi mooy saxaaba yi, ànd ak ay ngënk yoo xam ne kenn xamul, ba pare ñëw di sa gan. Mais nee na li yéeme ci gan ñi mooy ila laxmil ida qarimi. Qarimi dañoo bëgg, da ngay xaddam ci kanam. Bi kulli xarmin, ànd ak bépp sang, xarimi bu namm bu bëgg ila laxmil ida yàpp noonu. Nee na sang yi nu àndal ñoom bëggunu mburu, bëggunu gàtt buñ leen jox, ñoom daal fët gaañi rek rey la ñuy wër fi mu ne nii, te yow say gan la. Nee na diine noonu la mujj mel ci ñoom, dañ caa mujj doyal sëkk ni lii xamatuñu lu mu doon. Loolu mooy ka annama diinu dayfun, dafa mel ni diine gan la gog xal la wàcc na saaxatuhum ci seen ëtt ya, bi kulli xarmin ànd ak bépp sang, mooy saxaaba yi ko ba pare xarimi daal di nammu, daal di bëgg ila laxmil ida ci yàpp noon. La Seydi Xaaj Malik di laaj ca xutbaam ba ba mu naan fa kayfa alxaalu ida nazala dayfu lmujtaax wa ma lahu qirran ila al arwaax. Wax ma sa mbir, fa kayfa alxaalu, naka la mbir mi di demee, ida nazala dayfu lmujtaax, bis bu gan gi faagaagal gi wàccee sa ëtt, mooy malakul mawti. Wa ma lahu qirran, te gan googu amul lenn luñ koy berndeelal ilal arwaax lu dul bakkan. Gan goo xam ne bu ne cëpp sa kër soxlawul ceeb, soxlawul ndawal, rey dong la bëgg, kum fi faat lay jël si. Mu ne maa ngi laaj bés boobu bu ne cëpp sa kër luy sa mbir yow. Jar na bàyyi xel de. Nee na bi kulli qarmin ila laxmil ida qarimi yejuru, dañuy wetti baxra xamiisin géeji lël ya. Baxri xamiis bu demee ba fees dell dañ ko koy def, nga xam ne sa wetu ndeyjoor moo fa nekk, sa wetu càmmoñ fees dell, sa kanam fees dell, sa ginnaaw fees dell, digg bi fees dell. Léegi nag loolu su boobaa dañ koy léebee baxru xamiis, muy juróomi géej, benn, ñaar, ñett, ñeent ak digg bi muy juróom. Léegi nag bu ñu daan nekk ci xare yi noonu la leen jullit yi di wëree, seen ndeyjoor, seen càmmoñ, seen kanam, seen ginnaaw, seen biir, gaañaa ngi leen collecté fépp ba pare dóor yi di dal. Affaire yi xawoon na métti de. Yar mi di fawqa saabixatin, yemuñ ci nekk ci lëlum géej ga ca lëgg ma, Fawqa saabixatin, ñi ngay féey ca kaw. Fawqa saabixatin, aji féey ja nekk ca kaw di féey. Xam nga lu mu tuddee aji féey ji mooy ni ñu waree ci fas yi, fas wi di daw, nee na day daw ba mel ni dañuy féey ci kaw ndox ndax dawaayu fas yooyu. Loolu mooy fawqa saabixatin. Yar mii di sànni nag bi mawjin ci ay douche, ni géej gi di dóoree ay douche di sànni juf juf, kee nag noonu lay sànnee ay jàmbaaram. Yar mii di sànni bi mawjin ci ay douche, douche yi muy wax ne mi ngi koy sànni, vague yooyu mi ngi ko léebee ponkali saxaaba yi riir jëm si sa kaw. Moo tax mu teb ci minal abtaali, ci ay jàmbaar. Yar mii di sànni bi mawjin ci ay duusi jàmbaar wala ay vague jàmbaar. Minal abtaali, ci ay jàmbaar, multatimi ya di aji pesante, mooy ñi nga xam ne dañuy dóorante, bu kooraakoor laajee ñu def ko, bu laajee ngànnaay ñu def ko. Neexuñoo dékku, kenn attunu leen. Min kulli muntadabin lillahi muhtasibin yastu bi mustasilin lil kufri mustalimi. Defe naa foofu la. Nee na min kulli muntadibin, bépp ci bépp aji wuyu ji lillaahi ngir Yàlla, wala nga ne min kulli muntadabin, ci bépp aji wuyu, muxtasibin di faggu lillaahi ngir Yàlla, muxtasiban li muntadibin, min kulli muntadabin, ñeel bépp aji wuyu ji lillaahi ñeel Yàlla, lillaahi ñeel Yàlla, muxtasibin kadi aji sàkku aw yiw ci dikk gi mu dikk, wutu ca dara lu dul yiwu Yàlla képp. Yastu di songu, saxaaba yi lay wax de, yastu di songu bi mustasilin, di la songee jaasi jadi aji faagaagal, lil kufri ñeel yéeféer yi, mustalimi jaasi jadi aji alake. Xam nga yow vague yu mel nii mu la wax di ñëw ba pare, ñoom ñi ngi ñëw, mais kii ñëw dafa désintéressé, maanaam moom utul dara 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 ci lii mu dugg lu dul da cee dugg ngir Yàlla, xaarul ku ko fay, sauvé wul bakkanam, sauvé wul njabootam, sauvé wul dara, moom dafa dugg ci affaire bi ngir Yàlla. Xam nga kooku neexul a xeexal. Su doon kuy xeexi intérêt, bu gisee intérêt bàyyi. Waaye kii nag min kulli muntadibin lillahi, képp ku wuy si la ngir Yàlla ba pare muhtasiban, di ko def ngir Yàlla. Yastu di songu nag bi mustasilin, ànd ak jaasi juy faagaagal, lil kufri ñeel yéeféer yi, mustalimin ànd ak jaasi juy alake. Xataa xadat, ba mujj na sax millatul islaami, yoonu lislaam yi, wahya moom bihim ci ñoom, mawsulata rahimi, di ku ñu jokk ak mbokkam, min baadi xurbatiha, ginnaaw biñ ko tumurankelee. Xam nga lislaam dafa tumuranke woon seen biir, ñëw rek ñu teg ko à côté, di leen dóor, di leen bundu xataal, di leen toroxal, di leen tere julli, di leen tere kaaba gi, di leen tere jàng Alxuraan, lépp ñu tere leen ko. Mais bi demee ba Yàlla ne léegi dóor fayu, xam nga wolof day léem ne nee na dóoree dëkk la woon, fayoo ko tas. Ñu dëkkee dóor julli ñi, julli ñi duñ fayu rek, ñu def ko yaama neex. Yàlla xëy na yonent bi gaa yi nañu fayu, waaye biñ commencé fayu ba ñu gis njàmbaaru jullit yi dóorante yi, nee na nu mujj lislaam fu ñu ko interdiroon ñu may ko mu dem. Képp ku ko geddoon ñëw coalisé ak moom. Loolu mooy xatta xaddat, ba mujj millatul islaami, diiney lislaam ji, wahya moom bihim ci ñoom, min baadi xurbatiha, ginnaaw bi ñu ko tumurankelee woon, mawsulata rahimi, muy kuñ jokk ak mbokkam. Makfulatan abadan minhum bi gayri abin wa gayri baalin falam taytam walam taimi. Wallaay ndeysaan, mu ne makfulatan, muy ku ñu yar, muy ku ñu yar te yor ko yor bu rafet. Makfula mooy koo xam ne ña ngi ko yor ci kër ga, ah, mbooleem lu aju ci yar ñi ngi ko koy defal, lekkam, naanam, fajam, jubbanteem, njàngalam. Makfulatan abadan, muy ku ñu yor di ko yar yar bu rafet, minhum ci ñoom, bi xayri abin, ci ngën ji baay. Nee na xale bu jigéen bu am ngën ji baay wala xale bu am baay bu baax bi gën ci baay, na muy toppatoo doomam, Ci njàngam, ci fajam, ci yaram, ci lekkam, ci solam, ci léppam. Mu ne lislaam noonu lañ ko mujj yoree faf. Dañoo mujj daal teg ko ca kaw. Parce que xam nañ ko, ñamante nañoo ak moom, xam nañ ne ñii ko yor duñu ay caaxaankat. Wa xayri baalin, lislaam daa mujj mel ni ku am ngën ji jëkkër. Wa xayri baalin, ku am ngën ji jëkkër, walam taimi, te célibatairul. Waaw, kon waroon naa jëli falam taytam. Baat boobu laa waroon a def xaddam. Xaddam mooy danga naan makfuulatan, muy ku ñu yor yar ko yar bu rafet, abadan ba faw nag, minhum ci ñoom, bi xayri abin ci ngën ji baay, falam taytam nga jëli ko. Jirimul te jirimul, maanaam baayam deewul mukk ba mu doonam ponkal. Wa xayri baalin, bu doon ne jigéen la nga ne mu am ngën ji jëkkër, walam ta imi ta célibatairul. Te imi mooy koo xam ne nekkatul ci néegu sëy. Waaw, bu doon wolof yi ñoom bu njëkk caga lañ koy wax. Caga baat bee yàqu rek, waaye du woon baat bu aay de. Léegi nag koo ne caga la moom boo moytuwul mu jël yet, ndax ñun caga liñ ci xam mooy jigéen guy jaay boppam. Or ko origine caga du lool. Caga mooy ku nekkoon ci néegu sëy di sëy ba sëyam tas, mu toog amaatagul jëkkër, wala jëkkëram génn àddina mu toog te amaatagul jëkkër, kooku dañ naan am na caga bu fa nekk. Nga xam ne ku koy bëgg di nga xam ne kii may takki masoon naa am jëkkër. Mais léegi malheureusement xaw ma lu tax ñu jël baat bi tuddee ko kuy jaay boppam. Kenn comprendre li xew. Waaw, moo tax célibataire la daal, wala nga ne ku nekkul ci néegu sëy. Humul jibaalu fasal anhum musaadimahum ma zaraa minhum fi kulli mustadami. Nee na humul jibaalu fasal anhum, hum ñoom, aljibaalu ñooy montagne de, fasal laajal anhum ci ñoom, musaadimahum ña doon fenqoo ak ñoom. Saxaaba yi ay ponkal lañ de, wallahi ay góor piir mooy saxaaba yi. Mu ne laajal ñi doon fenqante ak ñoom, fenqante mooy ñi doon mbëkkante ak ñoom ca xeex ba, laaj leen maada raa, lan lañu gis minhum ci ñoom, min kulli mustadami, ci bépp barabu xeexukaay. Laaj leen lan lañu gis ci bépp barabu xeexukaay bañ fa dajeek saxaaba yi. Wasal laaj leen xunaynan ca Xunayn, wasal laaj leen badran ca Badar, wasal laaj leen uxudan ca Uhud. Bañ demee Uhud, bañ demee Badar, xare Xunayn, wallahi la leen fa saxaaba yi wan keroog la ñu respecté diine ba faw te dootuñu ko yabati. Fusuula xatfin, ay xeeti alkande. Bu dee moom nanguwu laa wax la fa xew, mu ne xaaral man ma wax la ko. Wasal xunaynan, laaj leen Xunaynu lañ fa daj, dàq nañ leen de. Wasal badran, laaj leen Badar lañ fa daj, rey nañ leen, dàq lañ leen. Wasal uxudan, laaj leen ca Uxud lañ fa daj, rey nañ leen, dàq nañ leen. Fusuulu xatfin, ay xeeti alkande, ay façon yi alkande yoo xam ne lahum ñeel leen addaha, yoo xam ne moo gën a garaaw, moo gën a jommale minal waxami ci feebaru mbas. Gis nga feebaru mbas ni muy faagaagalee. Feebaru mbas nga xam ne mën ngaa xëy ñu naan la 100 nit dee nañ, 200 nit dee nañ, 50 nit dee nañ. Nee na noonu lañ leen doon def ci xare yi. Subhanallah. Almusdari, saxaaba ya yéemal, bakkal, kañal, taggal almusdari ña doon delloo albiida jaasi yu weex ya, xumran ñu mujj xonq cur, baadama waradat ginnaaw ba mu rotee minal ida ci noon yi. Nee na dañ daan xëy yor jaasi yu weex tàll, bu ñuy ñëw jaasi ji weexoon day xonq deret. Moo tax mu ne bakkal ma, kañal ma, taggal ma almusdari ña di aji delloo albiid jaasi ju weex ja, xumran mu mujj xonq cur, baadama waradat ginnaaw ba mu rotee minal ida ca noon ya, kulla muswadin bépp aji ñuul ñuul minal limami ci karaw gu bare, wala nga ne minal limami ci njañ. Njañ mooy karaw gu bare, koo xam ne karaw gi dem na bay lank, loolu mooy njañ.
Mu ne ñin doon xeexal borom karaw yu ñuul yi, ba ñu dajee ñoom ba pare, ña yoroon jaasi mu weex tàll, jaasi yëpp a xonq. Di nga ci déggee ñaar: seen njàmbaar, waaye itam di nga xam ne ñin doon xeexal duñ ay mag, ndax limam mooy borom karaw gu ñuul gu bëri. Kon ñan doon xeexal duñ ay magal, ay ndaw lañu te gañe nañu leen. Saxaaba yi ay ponkal lañ, ku leen yab yab nga góor, Yàlla xam na ko. Yéemal wal kaatibiina, way bind ya, bi sumri xattin, ci xonq ba jógee ca xatt. Xatt benn place la, mais ña ngay bind bind yu xonq. Maa tarakat, bàyyiwul, aqlaamuhum, seen xalimba ya, xarfan, benn xaraf, wala nga ne xarfa jismin, xarafu yaram, xayra mun ajimin, bu ñu tombul. Lu mu bëgg a wax mooy yéemal ma, taggal ma, kañal ma, bàkkal ma alkaatibiina, bindkat ya. Lan lañ doon bind? Bi sumrin, ci lu xonq cur. Xonq ba sax alxatti ma nga jógee ca xat. Moom seen rouge, ñoom seen rouge, comme ni ngay waxee naan rouge bordeaux, loolu mooy sumratul xat. Rouge bi dafa rouge bay bëgg ñuul, sumratul xat. Mu ne kañal ma ñooñu, nga yéemal ma leen. Ñoom day maa tarakat, bàyyiwuñu, aqlaamuhum, seen xalimba yooyu, xarfan, xarfa jismin, benn arafu yaram, wala nga ne benn catu yaram, xayra mun ajimin, buñ tombul. Maanaam seen jaas yi, comme ni ngay téye sa xalima di bind, noonu la jaas yi doon rëddee ginnaaw gaa yi di bind. Niñ leen di cawee jaas yi ak niñ leen koy jamee, loolu lay léeb. Caw yeeg rëdd yi mooy mbind mi, jam yi mooy tomb yi. Loolu lay wax ne maa tarakat, bàyyiwul, aqlaamuhum, seen xalimba yi, jaas yi, xarfa jismin, xarafu yaram, wetug yaram rek ngay wax, xayra mun ajimin, fenn fuñ tombul, foo dem rek tomb nañ fa, fuñ jamul rëdd nañ fa mu dàgg. Subhanallah, saxaaba yi ay ponkal lañu woon. Laa lazi laa ilaaha illa huwa. Te ñoom sax nag loo ci xamul, shaaki silaaxi, aji mët ñi mët ji ngànnaay la ñu yoroon. Yorul woon ay jaasi falaa falaa, jaasi yu baax la ñu daan yor, mooy shaaki silaaxi. Lahum, ñeel na leen nag, siima, ay màndarga, ñoom jullit yi, tumayyizuhum, yu nu leen di ràññeewee bu xeex bi amee. Jullit yi ak yéefar yi bu ñu tampaloo di xeex, ñoom ñëpp ay arab lañ de, mais jullit dañ leen di xàmmee ci seen biir. Ñu ne ko waa lu tax? Mu ne waaw, wal wardu, fleur, yamtaazu, dana ràññeeku, bi siima, ci ay màndarga, ala salami, ci gàncaxu salam. Salam garab gu wex la, gu naqari xet, te fleur dafa neex. Mu ne ni garabu fleur dàqee salam, noonu la jullit yi dàqee yéefar yi, ba boo leen di xool rek nga ràññee leen, xam ñi ñooy jullit, ñi ñooy yéefar yi. Tuhdi ilayka riyaaxu nasri nashrahumu, tuhdi dana jubale, dana jubale, tuhdi dana jubale, ilayka jëm ci yow, riyaaxu nasri, ngelawu ndimbal, nashrahumu, seenuk tasaaroo. Fa taxsabu, da ngay njortu sax, azahra, fleur ya, fil akmaami, dafa nekk ci kaamboot, kulla kammi, bépp jàmbaar. Cettt, ndeysaan. Mu ne ko bu ñu tasee, seenu tas dalay jox ngelawu ndimbal. Maanaam soo xoolee saxaaba yu ba ñu armé wu jusqu'aux dents, ba taxaw ne këj tas, nee na loolu rek yow déjà dafa dugal ci sa xol bi ndimbal goo xam ne da ngay gañe. Moo tax mu ne tuhdi, dana jubale, ilayka, jëm ci yow, riyaaxu nasri, ngelawu ndimbal. Kañ? Nashrahum, seenu tas. Fa taxsabu, da ngay njort boo leen di xool ñu sol seen tën yi, takk dàll yi, takk fii, dóor masque bi, dóor sa kagul bi. Nee na da ngay defee ne benn fleur la bu nekk ci biir gise bi bu tojagul. Fleur bi ni muy nekkee doomu fleur bu nekkee ci biir fleur bi ni mu tëjoo, nee na ñoom bu ñu armé woo ba tëju, nee na noonu ngay gis ñu mel. Loolu mooy fa taxsabu, nga njort, azahra, fleur ba, fil akmaami, dafa nekk ci kàmbutam. Kulla kam mi, bépp jàmbaar ci ñoom nag koo ci jël rek day armé wu jusqu'aux dents. Ka annahum, daa mel ni ñoom, fi zuhuril xayli, ci feeñu Naaru góor ya nabtu rubban, gàncaxu tunn lañu. Tunn maanaam gàncax gu sax ci montagne ndax dëgëraay. Waaw, ndax dëgëraay. Bu ñu nekkee ca fas ya di xare, nee na da ngay yaakaar ne garab gu sax ci tund la ndax dëgër. Min shiddatil xasmi laa min shiddatil xuzumi aw laa min shaddatil xuzumi. Min shiddatil xasmi ngir taru fagaru, maanaam am vigilance ba pare dogu, am détermination. Nee na moom ngay gis, boo leen gisee mooy seen dëgër ci looloo tax ñu dëgër. Waaye nag laa min shiddatil xusumi de, nekkul rek dëgëru ceinture, maanaam seen ceinture yi ñu geetaru takk takk ba mu dëgër. Nee na du loolu ngay xamee ne dañoo dëgër, ay jàmbaar lañu, déedéet, mais seen courage ak seen détermination ci ngay xamee ne ñii dañoo dëgër. Loolu mooy min shiddatil xazmi, ci taru courage bu ñu am. Laa min shiddatil xusumi, waxuma ci takk nuxura gu dëgër. Nuxura mooy ceinture gi ñuy takkal fas wi ci biir fi, nga xam ne da nga koy takk ci fas wi, boo tegoo ci fas wi toog ci teg gi téyendu ko, doo dëgër, doo daanu, da ngay dëgër. Mu ne ni ñu mel ca kaw fas ya, noonu la ñuy mel ci courage ak dëgëraay. Taarat qulubul ida min ba'sihim farqan fama tufarriqu bayna al bahmi wal buhumi. Mu ne taarat day mujj naaw qulubul ida, xolu noonu yi fër, xol seen fit yëpp naaw ndax tiitaange. Min ba'sihimi, ca jamonoy xare ya, faraxan ngir tiit. Waaw, faraxan ngir tiit. Fama tufarriqu, ñoom dootuñu teqale sax léegi, xàmmeetuñu baynal bahmi, diggante mbote, wal buhami ak jàmbaar. Bahmu ci arab mooy mbote, buhami ci arab mooy jàmbaar, ponkal mu jàmbaar mu mën a xeex mooy buhumi boo dammee baa un gi. Bahmi nag boo ko fatxaa mooy mbote su ndaw. Mu ne ñoom dañu dem ba doyal ci xare bi, doyal goo xam ne boo nee bëhm ñu daw, xàmmeetuñu bëhm mu ne mooy mbote. Boo ne woon mbote maa ngi ñëw, dañuy daw. Léegi nag mbote ci arab bëhmu la, mais bëhmu dafa xaw a niroog buhum, mais comme bëhmu jege na buhumu rek, ñoom départ nañu, yaakaar nañ ne dang ne jàmbaar jaa ngi ñëw. Kenn mës a gis lii. Wallaay lislaam ñi ko indi fii, bu nit ñi xamoon lu ñu daj dinañu leen ñaanal. Danoo xeex bay bëgg a dee pour samp diine ji. Yow nga dem toog fee di noos, di yàq diine ji, di fonto nit ñi fii comme ça, doy na waar. Lu ci topp, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu afwan in talqahu l usudu fi ajamiha tajimi. Mu ne waaw, wa man takun, ku nekk, bi rasulillahi, ci yonent bi, nusratuhu, di ndimbalam, ku yonent bi doon sa ndimbal, in talqahu, bu dajeeg moom, al usudu, gaynde ya, fii ajaamiha, ca gott ya wala ca gol ya, tajami, dana luum. Luum mooy muuma. Mu ne wallahi ku jël yonent bi def sa ndimbal te mu dëggu ci yow, nga dimbandikoo yonent bi, mu ne wallahi boo jàkkaarloo gaynde ci àll bi, gaynde gi tiit ba du ŋaang. Gaynde du ŋaang, mais na sa dimbandikoo yonent bi na dëggu ci yow. Nee na looloo taxoon saxaaba yéefar yi mënuñu leen a ñeme, ndax fi yonent yeggoon ci ñoom foofu la yeggagul ci ñun nag. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usudu, bu daje woon ak gaynde, moom ki nga xam ne dimbandikoo na yonent sallallahu alayhi wasallam, fii ajaamiha, ca gott ya, waxuñ sax ci dëkk bi, maa ca gol ya, ca àll gaynde ya, tajimi, gaynde gi day luumu, du wax, day luu. Walantara, doo gis, min waliyin, kenn ku méngoo yonent bi def ko kilifa, xayra muntasirin, lu dul day nekk aji ndamu, maanaam day nekk ku Yàlla dimbali bii ci moom. Wala min aduwin, doo gis kenn ku noonoo yonent bi, xayra munqasimin, lu dul day nekk koo xam ne dañ koy dagg, maanaam lépp may coupé, daraam du baax. Waxoon nañ ko keroog suñ bii passé darsu bi ñuy nettali Lars Vilks mi doon caricature yonent bi, fan la mujj? Charlie Hebdo fan la mujj?
Salman Rushdie fan la mujj? Ñoom ñëpp a torox. Mu ne axalla wàcc na amatahu fi xirsi millatihi ka laysin xalla maa al ashbaali fi ajami. Axalla ndax dafa wàcc amatahu xeetam wa, wala nga ne boog wàcce na amatahu xeetam wa fi xirzin ci kaaraange millatihi yoonam wi. Yonent dafa def kaaraange ci xeetam ci yoonu lislaam wi. Kan lay si mu mel ni gaynde xalla boo xam ne dafa wàcc maal ashbaali ànd ak doom ya fil ajmi ca gott ba. Gaynde gu ànd ki doomam di dënkam dënkami, xam nga doomam yooyu du ñu tiit de. Gaynde gu jiitali doomam ne ci këram, nee na yonent noonu la def aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kam jaddalat kalimatullahi min jadilin fiihi wa kam xasama al burhaanu min xasmi. Mu ne kam jadalat, bare na bu mu nërmeelee, mooy bu mu daaneelee kalimatullahi kàddu Yàlla gii min jadilin ci bépp aji daggi wanteeg moom. Alquran ku mës a ñëw di dagganteeg moom nërmeel na la ci suuf. Wa kam xasama bare na aji xuloo wala aji not, wa kam xasama al burhaanu min xasmi. Wa kam xasama bare na ku mu not al burhaanu layam yu leer ya moom alquran min xasami. Alquran éloquence am ak layam yu leer, ku Yàlla dimbali dëgg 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 booy ñëw rek di daanu min xasamin ci not. Moo tax mu ne kon nag kafaaka na la doy bil ilmi ci xam fil ummi yi ci ummi yu boo xam ne mooy koo xam ne demul toog ñu di ko jàngal, yonent bi la ciy lépp, mujizatan kéemaan fil jaahiliyati ca waxtu jaahiliya. Na la doy sëkk nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam mooy kéemaan bi gën a rëy. Yow ummi yu boo xam ne ñëpp xam nañ ne kenn mësul toog ne yonent maay sëriñam, kenn mësu ko jàngal, ba pare moo jàngal ñëpp ci àddina bi tey. Kuy savant rek yaa ngi rootee ci xam-xam, rawatina jamono jaayil yooya nga xam ne xam-xam sax dafa tumuranke woon. Terewul sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci seen biir, ci biir ñu jàngul encore di arab yi. Kon loolu yëpp mi ngi feeñal ke ne kii kenn jàngulu ko, waaye jommal na leen. Fil jaahiliyati wa ta'dibi fil yutumi, ak yaram bu rafet ba pare nekk jirim. Parce que ñoom aada arab li ñu amoon te xam ko mooy yar bu rafet te baax, ku am bàyyee koy am. Ku sa bàyyi teel a dee kenn du la yar, dañ lay bàyyi mbedd mi moo lay yar nga yàqu carrément. Mu ne yonent bàyyam dafa teel a génn àddina te mu gën a rafet ñëpp yar. Mu ne loolu war naa doon kéemaan. Na la doy kéemaan, na la doy kéemaan ab jirim bu amul baay ëpp ñëpp yar, gën a rafet ñëpp ab yar. Na la doy ci kéemaan ab ummi yi bu fees dell jàngal ñëpp. Loolu rek mooy baytu bi. Ummi yu mooy ku jàngul. Kafaaka bil ilmi fil ummi yi mujizatan, na la doy sëkk ab ummi yi boo xam ne mooy ki xamal ñëpp lépp. Loolu kéemaan piir la. Na la doy itam nag wa ta'dibi fil yutimi, koo xam ne amul baay te gën a yaru ñi am baay, gën leen a rafet yar, gën leen a baax sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni ne buntu ba foofu la jeexe. Su ko defee ñi ngi jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi mu nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje suba ak jàmm incha allah, ñu dugg suñu juróom-ñeenteelu bind. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.